Nga ne dina nekk match buy war a yomb si jigéen ñi, vu que seen deuxième match bi dañ si xaw a lajj. Démb nag ñu gañe ndam lu yaa suñu diggante ak waa Rwanda.
Waaw, jërëjëf Abdou Aziz. C'est avec un grand plaisir que lay tàmbalee ci wàllu sport. Nga xam ni vraiment ça lu nga xam ne la day adoucir waxtaan ak lépp. Surtout nag bu fekkee ni dafa concerné maanaam suñu équipe nationale ak lépp loo xam ne rek dafa aju ci wàllu football ci réew mi. Ma jëkkee rek ci basket bi. Encore une fois di féliciter suñu représentante yi nga xam ne ñoo nekk fële ci Coupe d'Afrique des Nations, nga xam ni mboole seen réew yi nga xam ni yëpp dañoo qualifié, fexe ba bokk ci jongante bu mujj bi pour ñu tànn kan mooy nekk championne d'Afrique, ñoo fa daje. Déjà loolu rek nekk na ndam lu nga xam ni incontestable, ndax li am 54 réew moo am ci 54 équipe ak ñeent ñoo am ci Afrique. Ñu tànn ci ñenn rek parce que ñoo ci gën a xereñ. Nga bokk ci ñooñu, loolu déjà doy na ndam. Succès mënut a weesu loolu. Léegi nag li ci des mooy fexe ba bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñooy équipe yi ñu gën a ràññee ci ñooñu nga xam ni ñooy tànnee fi. Te déjà rek bokk nañ ci, ndax équipe bu dem ba bokk quart de finale, yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla jàmbaar nga.
Jàmbaar, oui.
Ndax sport la, reenu ñàmbi la, kenn du xam fu muy dammee ñaare. Ndax argument yi nga am di ko wane, moom la ñeneen ñi aussi am di ko wane. Donc esprit sportif rek bu fekkee dañ ko jiital, noonu lañ koy jàppee. Mais dafa fekk nag ni sport moom léegi dafa doon loo xam ni daanaka daal mën naa wax ni nit ñi dañ ko dem yóbbu ci dimension boo xam ni day mel ni sax guerre.
Guerre.
Waaw, lu nga xam ni nag parce que drapeau bi mooy engagé wu, réputation réew ma mooy engagé wu ak yu demee noonu. Mais nit ñi wàññi dem wàccee seen xel tuuti ci maanaam def ko rek, réduire ko rek ci cadre sport. Su fekkee nag ndam am na, daf ñuy gën a yëkkati. Mais warul tax nag ñu nekk dans le chauvinisme quoi. Donc li ma gis rek mooy Rwanda moom vraiment dañ ko gañe ngañaay loo xam ni kenn du ko natable. Parce que ku am 80, ñoom ñu am 37. Su ma juumulee noonu la.
Noonu la, oui.
Vraiment ndam mënul weesu loolu. Fakastal woon nañu nag contre L'Ouganda.
L'Ouganda.
Ouganda qui est une très grande équipe. Xam nga les Ougandais yi, Yàlla daf leen bindee ñu nekk ay nit yu am jëmm. Nit ñu nga xam ni vraiment ci basket aussi dañ ci mës a ràññee ko. Donte aussi mësuñu leen ñee ci dara. Parce que Afrique moom foog naa ni basket moom Sénégal
Te foofu sax dëgëroon na lool suñu diggante, trois poñ kese lañ ñu rawee.
Voilà, lu ndaw la ñu rawee. Léegi nag li ci des mooy li gën a jafe mooy tey par exemple nga xam ni dañuy jàkkaarloog équipe bi nga xam ni Mooy équipe bi organisé.
mooy organisé.
Loolu moom wax dëgg Yàlla lu jafe la. Waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu jàppale ñu. Di ñaax encore suñu gaynde yi ñu gën a góorgóorlu, c'est dans leur corde. War nañ ko mën a def. Yal na leen ci Yàlla jàppale.
Amiin.
Donc vraiment ñu ngi ciy kontaan te di leen ñaanal Yàlla vraiment ñu dem ba au bout du tournoi, jël coupe bi, indi ko Sénégal encore mu amaat encore lu animé benn sentiment national boo xam ne dana yëngalaat encore sénégalais yi. Diggante yi gën a rataxati. Vraiment lu jëm ci football bi nag, ligue bi, la ligue professionnelle. Bon, je pense que véritablement alternance moom, fépp foo ko dégg rek, yaakaar daf ciy am.
Daf ciy am, oui.
Waaw, parce que tamit su fekkee ni structure yi dañu ne dañu statique, yaakaar du am ci kanam. Mais tant que mi ngi am espoir, mi ngi am alternance, benn souffle bu bees day am, yaakaar bu bees day am. Mën na am mu tas, mën na am mu bañ a tas. Li ñuy ñaan nag mooy kii nga xam ne tey moom moo fi ñëw wutu ñi nga xam ne ki fi nekkoon, muy foog naa ni Ablaye Sow.
Ablaye Seydou Sow moom lañ.
Ablaye Seydou Sow moo fi nekkoon. Tey moom it jàmbaar la, xam nañu Ablaye Seydou Sow, ku ne xam na ni ci wàllu tàggat yaram, surtout équipe nationale du Sénégal, taxawaay yem ci am Sénégal yépp. D'ailleurs loolu sax moom moo def réputation wu Ablaye Seydou Sow. Boo koy seet, du sax sur le plan politique la ko nit ñi gisee, mais sur le plan sportif, taxawaay bi mu am, fulla ak faydaam ci yenn kuréelu sport yi moo ko jox réputation bi mu am. Il est vrai que aussi sur le plan politique que c'est un garçon très macha Allah, ancré et puis nit ñi dañ ko bëgg ci dëkkam, mooy maire dëkkam su ma juumulee. Donc tey Babacar jël mbir mi, Teungueth FC. Donc yaakaar naa ni sotti ceeg def ci la rek, ñoom ñëpp ñu àndandoo, liggéeyandoo ensemble pour que footballu Sénégal gën a jëm ci kanam.
Merci beaucoup, am na solo. Ay ca kon mu ngi noonu, di fàttali ne pas Abdoulaye Seydou Sow mais Djibril Wade moom moo Président bu Ligue sénégalaise.
Djibril Wade, voilà, Djibril Wade. Bu ñaari tali quoi.
Oui.
Voilà.
Abdoulaye, oui, Abdoulaye Seydou Sow, yaakaar naa moom it loolu sax doon na ko jongante si ba ñuy kiyaat affaire yi, waaye Yàlla kii ko si moom vice président fédération sénégalaise.
Waaw, mais ñoom ñaar ñoo doon jongante quoi finalement.
Oui, merci beaucoup, am na solo. Baye Fall, da nga si sànni kàddu par rapport ak wàllum tàggat yaram bi, lu soxal basket bi ak football bi voilà.
Waaw, xam nga dañuy moom politique bi dañuy gën a sport bi moom lu ñu ci wax rek dañu fa. Donc dañuy féliciter ko gagné rek, encourager aussi Ablaye Seydou Sow. Donc Sénégal dërëm bi génnul gaal gi, parce que boo xoolee bi mu jeexee, ku déggu discours am moom Ablaye Seydou Sow, dégg nañ ko, dafa ne dina gunge frère am, jàppale ko si sport bi. Moom lu mu am sport moo ko gënal. Donc moom boo xoolee dem na, wax na wax ci rafet. Dafa ne moom pertewul, moo gagné, parce que gagné frère am la, xaritam la. Donc amul lu munti wax lu dul jàppale ko, football li mu jëmee si kanam. Ñun loolu lañ ñaan Yàlla. Donc Sénégal daal, ñun ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ku ko xam noonu la ko xam, noonu la demee. Ku ko xamul tak yow la. En tout cas ku fi gagné rek, dërëm bi génnul gaal gi. Donc lu ñuy jublu rek, nga xam ne Sénégal ñoo ko bokk. Nga nekk fee, nekk fee, nañu bokk ndey ak baay, loolu jëm si kanam, parce que amul lu dul Sénégal ak suñu drapeau bi. Loolu laa ci am lu may sànni par rapport ak basket bi nag. Man moom maa ngi ñaanal sama chéri Yacine Diop nga dugal bii rek. Waaw, man moom mooy sama joueur si basket bi quoi. Waaw, franchement.
Merci beaucoup, am nga si plein droit. Mu ngi noonu kon, ñaanal leen ñu gañe bu baax a baax. Ah, ñoom Fatou Pouy, ñoom ñëpp, ah, Ndioma Kane ak aussi ñoom jigéen ñi, vraiment ay jàmbaar lañ, xarañ nañ lool. Ca kon Baye Fall, dañuy des ak yow ak lu soxal gouvernement bi daal dinay adopté démb plan de redressement bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko moo ko annoncé gannaaw ba mu jógee fële sa Chine. Démb lañ ko daal di valider sa conseil des ministres. Président de la République nag daanaka nekk si wet gi, mu nekk plan ba nga xamante ne nii dinañ xool naka la ñuy nase ak a nocc ba jubbanti lu soxal wàllum koom-koom bi, naka lañ mën a def ba soqalikuwaat déjà. Ndax yow jàpp nga ne dina yomb si jamono ji nga xamante ni Sénégal koom-koom nekk na lu fi ndërmeelu bu baax a baax, mais surtout itam coow li nga xamante ni déjà ñu ngi ko siy dégg par rapport ak plan yi nga xamante ni annoncé na ko, mais surtout yeneen mbir yoo xamante ni jundoo nañ ko, bokk na si Sénégal Vision 2050 ak aussi yeneen méthode yoo xam ne xëy na tegoon nañ ko pour que vraiment guuta gi ñu nekk Sénégal ñu daal di fiy jóge.
Waaw Abdoul Aziz, waaw, gouvernement de mooy gouvernement slogan. Slogan moom ay nañ ci. Mooy gouvernement slogan, solution la ñu indi loon.
Solution, oui.
El Malick nee na Macky Sall bu ko ubbee rek Sénégal jëm kanam. Tega nañ ko fale, ñu indil ñu garab, garab bi daanu na, muy baobab, dara demul. Indil ñu horizon 2050. 2 ans mënuñu fi def dara, ñu bëgg ñu yóbbale ba 2050. Ku xiif, dox, feebar, hôpital yi feebar, nga naan da nga koy ba 2050. Indaa ñu jubanti koom bi, ñoom ñoo jubul.
Déet waay.
Ah, gis nga réew kenn du ko caaxaanee, Abdoul Aziz. Man lu may wax saa ku may seetaan waa.